Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Dama ko diw.
Ba ci ndox bi, xoolal ba ci mën nga def ndox, xoolal yëpp nag ci bool yi.
Civilisé la def. Mooy borom Guédiawaye.
Diw rek pour bañ mu.
Ana bool yi ngeen di yàq?
Kenn waa Guédiawaye rek laay.
Jox ko palaay. Na palaay génn, palaay.
Tànn béer bi mën a feesal.
Benn rek doy na.
Ma ne boolu michu. Boolu michu baa ngi.
Waaw, indi benn bool rek ñu xool. Gis nga ñun waa banlieue lañu. Macha Allah, jërëjëf, merci.
Mansour, Mansour, de dee ma jige Mansour, bu ma sonn, damay bañ mami.
Waa kaay xool lii. Père Aïcha. Fii mooy waañu Fanta. Fanta Mboup. Père jury baa ngi nii Fanta. Mu ñëw seet si mami Aïcha jege si.
Jury bi lañu bokk ngeen di judd. Ah.
Candidat baa ngi nii.
Ah, quand même.
Fanta Mboup. Père Zora Fanta Mboup.
Yàlla dafa def ñun ñaar ñoo la ñuy jël ñu Papa mooy suma kilifa, mooy wax. Fanta ngi nii ak njabootam, loo wax ci ñoom?
Waa, jërëjëf.
Sensei mooy Fanta Mboup mooy
Fanta moom dindi sa masque bi ah. Waaw yow.
Fanta, ñu ngi leen di félicité yow ak équipe bi nga àndal. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ko def 100 anniversaire te bu dikk gën a neex, gën a baax. Ñu ngi félicité 2STV l'ensemble, di ci jiital El Hadji Ndiaye mi nga xam ni mooy membre fondateur bi ak soxnaam Marème Ndiaye ak Abdoul ñoom. Mais nag ñuy félicité sunu doom, sunu soppe, sunu xarit muy Bijou Ngoné ci lii nga xam ne moom la def tey. Ñu di ko communion tey, mu woo ay feeskat, ñu indi ay xar yu bari, woo ay toggkat, ñuy concours. Loolu ñu ngi ci am sant Bijou, di ko félicité, di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla na ko def at yu bari. Parce que wax naa leen léegi ni tànn ceeb sax aar la, téye cumwaar aar la, xambtaal aar la, yëkkati sa kubéeru cin aar la. Parce que la da nga gis léeg-léeg jigéen bu téye ci lafu sërim di ko ubbee cin, kooku génn na sa aar ba. Teg leen seen baaraam, ma dem te ñëw.
C'est ça la réalité.
Papa Khadim Ndiaye dafa des tuuti rek. Il faut que mu mat. Looy def rek na mat.
Yaa ma déy léegi ni ma na gàtt ndax heure bi.
Waaw, mais na gàtt, mais na mat.
Waaw.
Nga xool cin beeg ndab yeeg yooyu yëpp dafa am solo.
Cin ba laa jëkk a xool.
Ba pare nga xool
Ñëw leen.
Moo ne baax kat bi juddu waatoo de barke yaa xool sa bopp.
Fanta yaa ñëw ubbi sa cin aussi.
Mansour.
Sensei.
Jaam bu mag jaal caam boobu jaal ma ca ay boo jëfee mu mot.
Mu benn la nag boo ko yàq. Jërëjëf. Ayca waaw.
Fanta bu cuubuwul. Yëgul succès, gisagoo dara.
Dëgg la.
Ña mu àndaloon démb rek moom la àndal tey.
Damay resume rek, pare gu ma.
Épices yeeg yëpp a ngi nii, gis nga ko. Xoolal fii waaw.
Damay resume rek, pare gu ma. Soble rek laa sotte ko.
Soble rek nga ci def.
Waaw. Ceeb daal laa ko seen a toog.
Ceebu lan?
Ceebu yàpp boo xam ne ku am tension ñu ko lekk, ku jabet mën nga koo lekk. Mag ñi daal laa toog.
Tegal sa baaraam, ma dem ci ñëw. I am very happy. All.
Maytu maytu
Borom caméra yi nañ bàyyi ñu.
Da ngeen di taxaw, mu taxaw ci seen bi. Ak yéen ñoo leen
Sensei acca.
Léegi mbooloo mi. Jury bi ñoo ñëwoon seet si leen. Maak sama baay la Xaadim, mais moo yore kàddu gi. Papa Xaadim, loo wax ci ñi nga ñëw seet ak turam?
Ndeya Bouté, waaw.
Ndeya Bouté da loxo.
Jërëjëf Mansour, xanaa rek am mbégte mu rëy ci anniversaire u 2STV bi nga xam ni tey bokk na ci anniversaire yi nga xam ni fii ak 50 ans histoire dina ko bind.
Ndax fii ñuy defee anniversaire bi tey, mu tàbbi ci moomeelu El Hadj Ndiaye ak Marème Ndiaye ak soxnaam, ñu jox seen doom. Nga xam ni moom ci boppam boo ko séenee muy ñëw, nga xam ni aar la, su waxee nga xam ni aar la. Macha Allah, sama xaalis bi muy Bijou Ngoné, mu organisé lii, ñu ñëw nag ci Ndeya Beauté, di leen ndokkeel, di leen félicité, di wax ni bu njëkk jigéen bu koy nit di labati dafay bàyyi, day dem waxtu togg reer xay cin la 5h30 jëm 6 heures, kii labat ci lay ànd ak ay ndiigam ñëw xool si ndaw si digganteem ak waañ wi naka lay doxe. Bu solee loo xam ni bu gan nuyoo mu man koo fay, ñu ni mat. Bu dee bu jëmee boo xamante ni àgg na ci war a ubbi indeem, fekk ma ngay tay cere ja wala ma ngay sikkaat, mu ne yëkkat lafu séram ubbi, mu am gàkk-gàkk. Toggukat dëgg li muy togge ci waañ wi, bu ko gan nuyoo mën na ko caa may ndox te du am benn inquiète ci boppam. Te loolu ngeen def, kon ñu ngi leen di féliciter.
Moom mbaxalu Saalum lay toog.
Mbaxalu Saalum. Kooku nag li gën a jafe ci àddina, mbaxalu Saalum mooy xam naa Mansour Mbaye, Mansour yéy na juróomi si moom ñu xiifal.
Diallo.
En tout cas ñu ngi leen di féliciter, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Ñu ngi lay féliciter ci confiance bi nga xam ne Fondateur 2STV.
Moo tax ñoo seen dëkk.
Nga dajale tey lii mooy aar nga dajale ay toggkat, ay comédien, nga dajale ay taskati xabaar, dajale ay animateur, ay animatrices, ñu communion tey ci 2STV.
Ah, mais
Ñi nga daan dégganteel jotuñu woon ci yow.
Borom la bleu li Bijou Ngoné la.
Gisante lii mooy jàmm. Teranga Sénégal mooy dajale gor ñi, kenn ku nekk indi njàmbaaram, indi xam-xamam. Bu ko defee nag ñun ñi nga xam ne nooy tànn, te incha Allah tànn bii ñu tànnloo, ndax loo atti fii da nga ko àtte ëllëg. Ndax 92 ma créé Gaston Production di arbitré 92 ba 94, soo papa def ma ni lamb ji ngay arbitré, xamal ni loo atte da nga ko atte ëllëg. Incha Allah dana ko teg ci yoon, ndax Biisu noonu la ko bëggee, incha Allah bandel.
Incha Allah.
Léegi nag li ci des mooy nga ànd ak moom mu wan la ni muy def.
Waaw, ñu dem ma xool foo toll.
Diallo way.
Ñëw, waaw, acca, wuy leen, wuy leen.
Waaw.
Bi ma ñëwee, defar naa sama tamaate ñam bëgg ko. Defar naa sama nokkos. Defar naa samay géej gi ak samay yéet. Def keccax ak tuufaak yi ciy dem yëpp ci mbaxalu Li géej bër la.
Kii géej la wala ban géej la? Géej bër.
Waaw, lii yëpp ci masi la. Moom laa fi def. Fii ma def fi sama nokkos, fii ma def fi sama nekkatu. Ku ne xam na ne nekkatu day safal kii nii.
Waaw.
Waaw, lii ay crevette la, ay tuufa. Xam nga lii moom, waaw, man Saalum laa dëkk.
Fan nga dëkk Saalum?
Kaolack Ndangaan, day faatu Adama Jali Ngom mooy sama turandoo. Looloo tax rek ma daal di fii génn.
Ñu dem ci cin la.
Mooy sama turandoo, moo amee 2 ans moom.
Cin bi daa mel ni kii bu commencé gul.
Def naa lépp fi mu ne nii, kii bi rek lay xaar rek ma def. Ay jeex.
Acca, ana Bijou, ñëw leen.
Waaw.
Waaw, mais Yàlla dinañ jégal, Yàlla dinañ jégal. Ana Bijou, ñëw. Waaw, salaamaaleykum.
Waa Medina ngi noonu, waa Seng Seng bi.
Ñoo leen di ziare, waa Seng Seng, suñu mbokk géwél yi. Waa tey Ñu ñëwoon tey seet si leen.
Mu ngi noonu.
Tey dañ ñëw seet si leen ànd ak Bijou Ngoné ak waa 2STV yëpp. Mais maag sama papa Khadim ñu ñoo yore jury bi, ñu ñooy àtte. Te dañoo bëgg a àtte dëgg, ñu bëgg leen a bàyyi nag suñu papa mu expliqué leen.
Père Seng Seng nga ñëw tey.
Ñu xam kan la, ndax ah waaw, ay géwél lañ te comme ñoom nag.
Waaw.
Ay waxtaan ay defam.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Mais ci jury bi laa bokk.
Waaw, ci nga bokk.
Dressage baa ngi
Baal ma, baal ma, baal ma sa ay yow grand, yow sama fan si nga.
Seen sey ay ca ñëw.
Ah, seen sey, yow sama xarit nga ak sama grand seen sey ay ca papa.
Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla sunu borom.
Trésor, bul fàtte dressage, bul fàtte dressage bi.
Yàlla nañ ko feete 100 at. Biisu nag lii mu def fii ak 50 ans histoire dina ko bind, ndax ñu ni 2STV ba muy feete ci atum
Yow bàyyi di laqatu, ñëw ni ci kanam.
Woowoon na ay feeskat.
Voilà.
Woowoon na ay toggkat ci façon togg bu nañ war ko fi togg. Loolu mooy wane cofeelam ci jigéen ñi nga xam ne ñooy natt ngoom mu bokk ak ñoom. Ndax fii lii ngeen def nii tey, bu jëkk jigéen piir ci ñaar nga koy xool: Togg mbaa fóot. Togg gi nag du yàq. Booba matt am. Matt ma nam ko yemalee roof ko ci taal bi. Cin la nañ ko ube ak wos ya. Tànki cin nam ko sampe. Bu jëmee ci cin li di dox. Bu egsee na muy ubbee cin la, lan la koy ubbee su tàngee. Ndax bu jëkk daa nga gis jigéen foq musóoram ubbi ci cin. Ñi sant mbay nag léeg-léeg daa gis jigéen bu jël lafu séram ubbee ko. Waaye am na ñoo xam ni tayu gi ñu tayawoon cin la moom la ñuy tàllal lem ubbeeku cin la, ndax dañoo delloo mbatt su sa ndaal. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen féliciter. Comme li Mansour wax léegi, muy lu ñu biisu sant mooy ñun ñooy siri bi. Incha Allah danañu ko àtte ci dëgg, danañu ko àtte ci yoon. Que le meilleur gagne.
Waaw, léegi loo wax ci dressé bi léegi?
Waaw, dressé bi ngéwél feeñ na ci. Foofu laa yem nag.
Yabal foofu, yabal foofu. Yabal foofu. Dañu xam ni dañoo far.
Foofu laa yem.
Dañuy bañ ñu xam ni dañoo far.
Waaw, pareegu ma, dama teg nii rek def samay petite décoration.
Waaw.
Teg ndax maa ngi nii dama war a teg sama ndawal. Da ngeen ñëw daal fekk ma def petite décoration.
Ceeb ceeb bu weex ngay togg wala bu xonq?
Yeneen yëpp ngi ci ginnaaw. Non, méchoui cin lay def.
Méchoui cin. Am sorry.
Ndeysaan. Ayca papa, ñëwal.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Ñoom feeñ na.
Salaamaaleykum. Monsieur, régleel ma wax waay. Alias.
Waaw papa, yaa ngi ni xaarim Samb. Nee na mën na laa wax xar mi fu mu juddoo, fu mu
Yow da nga fekk sa jëkkër te waxoo ko dara.
Looloo am.
Sama sa jëkkër laa.
Sama rakk ji nga fekk si.
Non, yow laa wax.
La ilaha illallah.
Boo ma gisee nga nuyu ma. Mais nuyu boobu neexuma.
Yow boobu
Maa ngi jéggalu mbooloo mi. Tey dañu ñëw.
Waaw.
Ànd ak Bijou Ngoné. Mu def lu jafe ci Sénégal.
Waaw.
Ku ne xam na ni moom daa naan ku far.
Looloo am.
Ku bëgg lu baax di ko bëgg.
Dëgg la.
Ndax osé na, aisé na, ba pare pesé na, te loolu mooy nit.
La ilaha illallah. Osé, aisé.
Pesé. Ba pare indiscipliné na. Insolente.
Kenn du moom.
Di def lu ko saf.
Barke Serigne Touba.
Ñu ñëw nag seet si nag ki nga xam ni.
Waaw.
Moom suñu rakk la.
Dëgg la.
Am dégg lool. Baax lool, yaatu lool. Maa ngi soog wax li nag ci ñëpp, mais waxuma ko pour far, mais li nekk ci yow rek laa la wax. Ànd ak suñu bàyyi nag. Jël lépp teg ko ci loxoom. Papa, kii mooy Astou Laobé. Moo wu invité ay nitam def ba mu baax. Ma bëgg nga laaj ko li mu def lu mu doon.
Waaw, jërëjëf Astou, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen félicité, di leen ñaanal Yàlla suñu borom anniversaire bi nga xam ni moom la 2STV di organiser tey. Ñu ngi ci ndokkeel El Hadj Ndiaye, di ndokkeel Marème Ndiaye ak mboolem ku nekk 2STV, góor ak jigéen. Mais nag di rendre hommage solennellement Bijou Ngoné bi nga xam ni moom la Yàlla baaxee ñu organiser ko lii.
waaw
Mu inspiré wu. Te inspiration Bijou toujours luy jëmale jigéen kanam la, luy boole ak bokk. Ndax lii mu def tey, am na ñu daan déggante, danañ gisante tey, xamante, jàppante, bu ëllëgee mu doon njariñ.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu di ko ndokkeel, di ko félicité ci li mu def tey. Léegi nag ma bëggoon a xam yéen ñi nga xam ni dañ leen dàkkental ca lawbe.
Waaw, muy Astou.
Muy Astou Lawbe. Nan nga préparé sa waañ tey?
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw.
Papa, tey sama waañ.
Waaw.
Ni ma koy préparé.
Pousse leen noonu mu won ma.
Avant tout sax dama ñëw woote hygiène.
Hygiène ba pare.
Jël plat bi. Tuddee ko bonnet, gant ak masque.
Ndeysaan.
Balaa dara di xew loolu laa ko tuddee, waaw.
hygiène.
Parce que hygiène dafa baax. Hygiène dafa baax ci jigéen. Ndax soo defee bopp neen di togg.
Mais chèque yooyu mën na ci wadd.
Waaw, saxaar bi mooy waral néegi léegi bëri ay mbóot.
Dëgg la.
Ndax boo defee bopp neen di togg te karaw kaso la. Boo ko dugalee ci biir néeg yi, mën naa indi ay mbóot, moo tax ma woote.
Waaw.
Waaw, moo tax ma woote.
Am nga fula nga woote set.
Masque yi. Léegi yow lan nga bëgg a préparer ak looy togg?
Tey dama leen di indil ku xam lawbe rek xam ne dëxin. Mu tooy xepp, nit ñi dañoo tooy te dañoo nekk ci nawet.
Dëxin bëpp la wala dëxin
rek.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.